Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Mooy njiitu réew mi, président Macky Sall. Tey ji lañ ko doon installé comme président de l'Union africaine. Moom président Macky Sall nag, kon jamono ji moom moo jiite li ñuy tuddee Union africaine. Mandat boobu nag 2022 2023 la, ndax benn at képp lay diire. Tey jii lañ doon amal 35eelu sommet, ñu doon tabbu njiitu réew mi, président Macky Sall, foofu ca capitale bu réewum Éthiopie, ca Addis Abeba la mbiree doon xewee. Moom président Macky Sall moom nag moo fa wutu ki nga xam ne moo nekkoon njiitu réew bu République démocratique du Congo, muy RD Congo. Moom ki fa nekkoon di Félix Tshisekedi, moom nag moo ko jiite woon ca 2021 2022. Kon njiitu réew mi moo daal di jël relève bi, muy loo xam ne nag ñu ngi ko daal di door ci ay di fasanti ko. Waaye jiitu réew mi, président Macky Sall, jamono ji moo jiite Union africaine. Sànq ci gannaaw amoon na ab discours bu yaatu yaatu, waxaat ci njiit laag nam koy doxee ak diggam ak Union européenne ak réew Europe bi ni ñu war a def. Kon jamono ji président Macky Sall daal moom mooy njiitu Union africaine bu bees tàq bi ci ati 2022 jàpp 2023.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.